Kaw ñu ngi xeex ci kaw, mbaa kaw du am, ndax kaw du am. Valdo dafa bëgg a jeexal lamb ci côté bëre.
Waa, ci bëre la, mais Valdo ci bëre rek la mën a jaar.
Valdo de xoolal, bu dugalee droite bi rek bëgg naa xeex. Waaw, Valdo dugal na droite bi, mu ngi xeex.
Xeex bi metti na de.
Torop ci kaw, combat bi métti la. Ndeysaan.
Petit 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 promoteur. Eh.
Ñu ngi xeexaat ci kaw, ñu ngi xeexaat ci kaw.
Xeex ba metti na.
Ibrikil yaa ngi dal. Ndax kaw du am? Kaw am na.
Mais maa ngi lay yëgal leen de.
Oh, kaw na dëbu, dàq na ko placage, daan na ko, dafa kaw a dëbu.
Daan na ko. Fii rek la ko mën.
Mais li mu bëre la.
Fii rek la ko mën daan.
Mais grand Bécaye,
Oh,
Mais nag booy bi mayu ko dara.
non, mais moom it mayul booy bi dara, ba pare dafa jiga booy bi di xeex. Mais Bécaye, lamb dafa am détermination. Bécaye, lamb dafa am détermination.
ndeysaan.
Xeex li ngay xeex, il faut nga contrôler ko. Booy songi xool ko. Mais am na loo xam boo ko defee, Bécaye, boo ci jëlee ko yaa ko def sa bopp.
Ah,
Booy bi dafay xeex sans moytu coup. Loolu mooy erreur am, ñi mën a xeex.
Mënul moytu ku.
Non, mënuñu ko. Ba pare xamuñu nu ñuy songee.
Da ngay jàng moytu.
Lamb ji yëpp congu kaw la. Kor rek la ñu bëree. Am ramassement de jambe amu ci. Doo pare ñu taxaw di xeex. Léegi daal la wax ne la boo moytu kawo mooy am. Kawo la wala.
boo xool
Mais dama ne la Caatu Waalo sonal na Valdo lool.
non da ko fii de.
Daanu na, mais bëre na bëre bu rëy.
Ah, Caatu Waalo erreur bi mu def mooy côté gauche Valdo bi da ko waroon a fat.
Kii bu Valdo bu demee ba këram, kanam gépp dina neewi.
Wooy day neewi.
Pëtee ngi nii.
Ndeysaan, am na solo amateur yi, combat bu neex la nag as.
Waaw.
Amateur yi tey mandi nañu làmb as.
Waaw.
Petit promoteur, ñu ngi lay nuyu.
Fadam, maa lay fay. Ginnaaw ma sant yow, ñu sant sama ñaari waa ji, sant waa Bambey, waa Ngale Sino, di nuyu sama xarit nekk Siin ak ñekk Dubaay, ñekk ci diaspora bi ñëpp. Père Bécaye sama xarit la, sama père la. Fadam, yow maa ñoo bokk ASC.
Waaw, ñoo bokk, ñu ngi nuyu suñu frère Sidi Diop.
Ñoo bokk ASC. Maa nuyu ASC bi yëpp, di nuyu waa Ngoy Aliou Sylla, waa Bambey, di sant nag waa Siin bu baax a baax. Fadam, dama am ñu topp too ma, teral ma, taxawu ma, wan ne man doomu Sénégal la, mais ma ne fa fier la ci ñoom quoi. Surtout nag waa Baax Yaay Cargo, maa ngi sant bu baax a baax a baax. Ku ci mel Tafa Ñaa, maa ngi koy gërëm. Waa Nindi Cargo, waa Express Cargo, am na ñoom bàyyi laat international, comme nga. Mais maa ñëm le 28, le 18 février, di ngeen Siteu bu woon Naaru Sokaas, te loolu dama ci war def doom.
Siteu bu Ngor Naaru Soka, Sénégal yëpp a ngi koy xaar.
Fadam, loolu Sénégal da ko war a xaar. Fadam, ñun ay jeunes lañ, jël ay millions def ci lamb, foog ñu jàppale ñu, woo sponsor yi, parce que ñun ay booy lañ. Fadam, defuñ tolooguñ dara ci lamb quoi, foog ñu jàppale ñu, comprends nga. Mais maa woo ñëpp le 18 février incha allah. Di si woo sama xarit, sama doom day Fallou Fall Touba Galzo 94. Kontaan naa ci yow, kontaan ci Père Bécaye, kontaan ci ñëpp. Mais maa ngi sant ñëpp, waa Sine nag aw ma seen fay. Fadam, sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp, doom day, mais kontaan naa.
Jërëjëf petit promoteur, loolu am na solo. Ndeysaan. Baye Balla, ñu ngi lay nuyu.
Mais maa ngi lay fay Fadam Tou, maa ngi nuyu Asbekaay, ah di nuyu téléspectateur yu Bantamba TV, une télé une vision. Seexu, jël ma gros plan waay. Ah yow tamit. Waaw, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Père Mansour Diop, Fadam Tou, tey bis bu mag la tey. Fadam Tou, maa ngi félicité bu baax Valdo. Valdo tey def na lu rëy, bëri na combat bu metti tey, sonn na trop.
Waaye sonn na de.
Waaw, balaa muy daan parce que dafa gëj a bëre nag.
Sonn na lool. Waaw.
Waaw, ñu ngi koy félicité bu baax a baax a baax.
Waaw.
Waaye tey bésu Thiam production bi neex na nag tey Fadam 2.
Lamb wane dina boppam Baye Balla, lamb wane boppam.
Ah, lamb waneeti na boppam. Mais tey Sokh am na combat boo xamante ni digganteem ak Jackson, combat bu doy waar la, combat bu metti la. Mais nag comme Sokh tey combat bi daf ci war a réussir tey, daf ko war a réussir tey. Su ma doon maay Sokh tey, su ma arbitre bi sifflé damay agressé Jackson.
Baye Balla, lan moo tax nga bëgg a agressé loo Sokh Jackson?
Waaw, parce que Jackson boo ko mayee mu xalaat doo bëre.
Ah, lu tax doo bëre?
Déedéet, Jackson du mbër mu ni may mu xalaat. Jackson li mu mën, Jackson li mu mën Fadam, Jackson dafa mën nga taxaw di ko déglu mu def action.
Soq.
Boo xoolee keroog bi muy bëri Pam Ndoye noonu la ko def. Pam Ndoye dafa bàyyi Jackson ak combat bi. Boo ko bàyyee combat Boo ko bàyyee combat rek mu moom combat bi. Keroog bi muy bëreeg Naaru Sokaas ah.
Waaw, yow.